Ñu naan ñii fii ma gën a neex, am na ñuy wax bee moo gën a
Waaw, xam nga loolu moom mënul ñàkk quoi. Nit ku nekk ak lii tey mën na la neex, du neex kii. Waaw, ku nekk ak sa kii rek quoi, ku nekk ak sa goût quoi, comprendre nga. Mais man yamuma si Mbetteel, mënul continuer, xam nga. Loolu mënul nekk sax. Am nañ benn projet bu tudd Paulina, ñu ngi koy tourner à Mbour. Jot nañ def 26 épisodes. Bon, affaire yi moom moo taxoon rek, mais xam naa bu Yàlla defee jàmm ba ñëpp delluwaat seeni activité, incha Allah dinañ ko gis quoi, dinañ ko diffuser incha Allah.
Ada, instant Mbetteel fan ngeen toll nii si Mbetteel?
Ñu ngi si
Fin de saison wala da ngeen di doog a débuté waat?
Non, ñu ngi si quatrième saison bi nii. Jot nañ ci tourner ay quelques séquences, mais après affaire yi ñëw ñu break quoi.
Mais Ada, damay ñëw tam sama question. Mbetteel, Pod et Marichou, Maîtresse d'un homme marié, yaa ngi koy seetaan, mais di nga am benn boo xamante ni sa film lay doon. Ada nag, pour ñu ñuy seetaan, ban moo si sa choix bu la si gën a neex?
Man nag, xam nga man dama bëgg sama réew quoi, dama bëgg sénégalais yi. Ba lu nu def rax daf may neex. Man en général Mbetteel du ma ko du ma li ma koy seetaan bëriwul sax. Yeneen yi laay gën di seetaan.
Ah, léegi kon wax ma ban mooy sa choix.
Non, man yëpp a neex.
Wax ma Mbetteel.
Amina ko dugal nga bëgg, yëpp a neex, yëpp laay seetaan.
Ada, yow sama xarit nga, xam nga dañuy waxtaan nii rek, mais ñi ñuy seetaan dama bëgg rek ñi nga xam léegi Adama Fall bii mooy choix.
Non, yëpp déglu ma, déglu ma, dama laa tontu. Yëpp a neex, yëpp laay seetaan.
Bokk internet ci gis ngeen nangu ma bu ko dugal, nee noonu day bañ ma dugal ko. En fait Adama, mën naa wax si Marichou, Eva, Marème, Rouba Seye. Kon su ma la posé bee nga bañ, kon mooy sa actrice kan nga ci gën a fan? Parce que day am koo xamante ni kii day nekk sa idole, nekk sa actrice.
Non, Rouba Seye moom loolu, parce que ragal féete day xañ a wërsëg. Ah. Yeah, Rouba Seye suma du luñ bokk kii bi quoi, lu ñuy joué wala dara quoi, mais sama nit la. Sama sœur la, sama xarit la, nit bu baax la. En door lépp dañuy waxtaan et tout. Et puis noonu muy joué noonu la mel. Ah, su melul nu ko gën a pur, li muy joué yëpp moo nekk ci moom, triché wu ci dara, noonu la mel. Nit bu baax la.
Def casting entre Rouba Seye, Marichou, Eva ak femme bi jël Maîtresse d'un homme marié.
Kan nga ci choisir?
Ci ëpp talent?
Non, yamul. Rouba ak ñooñu yamuñu. Waaw, am nañ talent nag quoi, mais am na loo xamante ni yamul, parce que Rouba, yow xam nga li ma lay wax, dafa li nga jàng ak li nga ak li la dab yow mënul yam. Rouba moom laay fam bépp loolu la si waaw, dafa yàgg, xam na mais Rouba xaw ma ci 13 ans la commencé, xaw ma 11 ans.
Bokk di jouer thème Mbetteel bi, loolu moo tax nga bëgg.
Non, man meluma noonu nag, parce que gis nga li may wax chaque jour rek, liggéey doo ko jox sa xarit, xaritam nga koy jox. Tey nii suñ bokkee ndey ak baay, te li may bëgg a def santiruma la si, doo ko def, wala mënoo li ma bëgg a def, doo ko def. Waaw, te Rouba macha Allah, macha Allah, li muy def mën na ko et puis xam na ko quoi.
Ada, l'émission tire à sa fin, du ma mën a bëgg a tëj sax, mais dinaa laaj tam yeneen quelques questions. Yeneen relation nga am ak yeneen acteurs yeeg actrices yi, est-ce que loolu courant passe bien, di ngeen demalante et tout?
Non, mais bien sûr, artistes yëpp ngay ñëpp, du ñëpp ñëpp ngay xam, am na ñoo xam sax mosuñu gisante. Mosuñu gisante nii su weesoo télé bi. Mais ñu nga xamante ni kii, parce que loolu dafa jiitu avant may nekk acteur. Yaa ngi dégg, ñu ci bëri sumay gaayen lan, fu ma tas ñi sumay rakk lan, ñu ñoo maase, ñi sumay mag lan, ñu tasanteeg ñoom kaf foore nice, comme lu ci mel ni Aziz benn Aziz ñaan.
Wiri wiri.
Waaw, Aziz moom maa koy daj, moom su ma gisee rek day ree. Waaw, muy grand bu baax et puis bu nitee aussi, waaw.
Ay Sanex et tout.
Waaw, Sanex moom Yàlla def na bu vite fait la ni kii gis, xanaa rombante nii quoi, mais mosuñu toog.
Coole ko topp ak défense bi ñu jàpp ne que dafa jël la défense des homosexuels ba ñu gis ko benn vidéo ak Pape Mbaye.
Ak si réseaux sociaux yi temps nit ñi yëpp di ko coow.
Coow Loolu, est-ce que jàpp nga ni que taxawaay artiste bu toll ni Sanex?
Waaw, mais mën naa ni xam naa dafa juum rek, dafa juum rek.
Xam nga nit aussi mooy juum, mooy def ay erreur, xam nga. Mais comme que Yàlla def na moom reconnaître na loolu, taxawaat si télé bi, jégalu et tout, mooy que ni ñu jégal ko rek et puis jàpp ni dafa juum rek.
Ah, nit day juum.
Voilà, noonu la demee.
Lu ñëwaat
juum.
Waaw.
Gars yi comme des gens incivilisés, comme des kaw kaw.
Waaw, surtout loolu. Xam nga Mbulu moom sama gaayen la quoi. Moom ba léegi sax man am naa kersa sax yëkkati suma téléphone woo ko wax ak moom wala dara. Comprendre nga? Parce que suma gaayen la, Soumboulou moom suma xarit la. Comprendre nga? Mooy li dal kii moo ko dal kel moom moo ko dal rek.
Dafa juum.
Aussi comprendre nga? Plateau am na, yaa ngi si biir plateau bi, ñu tuli fa débat, xam nga, nga bëgg a dugg, xam nga, xamoo fan nga war a yaa noonu la demee. Voilà, noonu ni mu ko xam nga, nit tey ni dina wax loo xamante ni du graaw ci moom, fekk yaa ngi vexé ki ngay waxal, ki lay déglu. Day am. Moo tax mën a wax dafa jafe. Mais xam naa ni moom, xam naa Soumboulou bu baax, jubluwu ci lu nga xamante pour xas la wala dara, parce que moom si village yi la jógee comme ñëpp. Fii Dakar ñi fi kiyee dëgg dëggantaan dañ leen di wàññi. Bu fekkee fi nga juddoo, fi nga yaroo, sa maam ak say maam juddoo woon fi, yaroo woon fi. Loolu kese la quoi.
Waxtaan bi neex na Adama. Sa mot de la fin ak Ada ay projet yooyu yëpp mu nga ñu ci wax balaa may tëj émission bi. Waaw, lan la ñuy xaaraat tam si Adama ak ñi ngay remercier, sa mot de la fin?
C'est vrai, ma non, li nanu xaar yu bëree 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 bëri. Parce que ñun mën naa ne dañuy soog a kii quoi, dañuy soog a commencé. Te ñaan nañ Yàlla, xam nga, li nu sumb nii, ñu kii ko si jàmm quoi, ba mu aboutir quoi, ba li nu bëgg ci incha Allah ñu def ko, te ci kattanu Yàlla, Yàlla bëri na sutura. Comprendre nga?
Ñi ngi remercier.
Voilà. Tout d'abord ma leen di remercier yéen, yow Amina ak sama grand bu sama grand, sama jantal grand bi, buur géwël la daal, tur wuy na borom, mais borom télé bi tamit.
Waagaan.
Waaw, doy na waar de.
Waaw, lu mu filmé baaxul.
Waaw, gis nga waagaan moom dafa graaw. Comprendre. Et puis di remercier mon ami, mon frère Gilles. Mi ngi nii, kii mooy borom Paris. Kii bala nga ko xam nga fekk ko foofu. Waaw, nii la def gars yi. Bu ko fekk fii yëpp ko de, mais boo ko fekkee fële rek lem. Waaw, di nuyu mami, sama sœur la, moom tamit ku baax la. Ñoom ñoo dëkk fii, ñoom ñoo dëkk fii, mais su may nit la ñu. Waaw, ñëpp nit ñu baax aussi. Ci gërëm ñëpp, ah, ñëpp ñu may seetaan di ma bëggee quoi.
Macha Allah, mbokk internet yi, gis ngeen waxtaan tey laa circuloon Adama. Wax naa leen man du ma yem si artistes yi, fu ne laay dem. Damay dem si ñuy jouer théâtre, damay dem si artistes yi, damay dem fépp, na ma ñëpp xaar comme nu ma koy waxee chaque jour. Mënuma tëj nag te duma remercier encore Adama Fall. Maa ngi lay remercier, du nuy aimer de passage parce que yaa waral lii, jigéenu Adama Fall. Ah, di remercier waa VG TV, waagaan sama caméraman boobu, yow loo filmé lu baaxul, sama séeréer bi fii laa la def. Di remercier Bour Guéweul, ah, mami maa ngi lay remercier, Jules maa ngi lay remercier. Mënuma tëj aussi te du ma remercier ki ma maquillé mi Awa Traoré, borom Liberté 6, sama rakk jooju. Nee naa ko yal na loxo bi wér, ndax yow loolu maquillé wul baaxul, yow loo mësoorul baaxul. Adresse bi nag nekk Liberté 6, téléphone bi nekk 78 186 55 16. Yu baax lay def, ku ko soxla rek dama Liberté 6. Bu jeexee jeex na. Sipion nee na njaay mbaas ma sa bàññi géej Sofi yaram jéey bant yaram jéey Fatou Mbengue yaram jéey. Xaar lañ ba ak beneen émission ak Niang Ballo.